Yéen a ngi dem Xelkom, tooli Maam Saaliwu Mbàkke. Yal na leen Yàlla teg si yoonu jàmm, yàlla na ngeen fa jële xel ak koom ak loo mën di dugg muy dem Xelkom. Lépp lum daw, yàlla na la ko Suñ Borom bindal ay tiyaaba. Xelkom daaray Maam Saaliwu Mbàkke la.
Ayca, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Comme ni ñu ko waxee woon rek booba tey ci interview yi nga xam ñu ngi koy def ci daayira Ànd Liggéey Serigne Saliou. Booba tey ñu ngi doon nekkoon ca soxna ya. Tey nag ñu ngi fii ci ki nga xam ne mooy jëwriñu góor ñi, doon jëwriñu daayira bi, di Fallou Galass Cissé. Ñu fas yéene ko dëkk micro daayira Ànd Liggéey Serigne Saliou, mu fas yéene yëkkati ay kaddu yi nga xam ne moo nekk ci wàccaayu Xelkom bi ak daayira bi ak yeneen yu aju. Sëñ Fallou, masque bi da nga ko dindi, bu ko defee ñu mën a gën a waxtaan bu baax. Waaw, sëñ Fallou, ñoo ngi lay nuyu te di la ziar, bàyyi la nga nuyu ak internet yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci daayira Ànd Liggéey Serigne Saliou.
Di wax ne baada auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci may gi ñu may ñu fekke ko, mu dimbaliwaat ñu fekke waat ko, tey ñaan yàgg ko fekke at yu bëree bëri. Di nuyu mbooleem membre daayira Ànd Liggéey Serigne Saliou bépp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom. Di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi jëwriñu daara yi, muy jëwriñ Bada Ndiaye. Di nuyu waale tamit mboolem suñu waajur yi nga xamante ne Yàlla dogal nañu ànd ak ñoom ci wàllum liggéey bi. Ñu ngi siyaare ñëpp.
Jërëjëf. Ku ne xam ne ne yow yaay jëwriñ daayira Ànd Liggéey Serigne Saliou ak soxna Kiné Seck moom Serigne Saliou ak jëwriñ Bada, ñu koy nuyu baax baax. Demoon nañ dalam sax, waaye dañu fekk mu nekk Touba. Taxawaayu daayira bi ci wàccaayu Xelkom, lan moo tax daayira Ànd Liggéey Serigne Saliou?
Jërëjëf ci laaj bi. Di wax ne laaj nga lu am solo, muy taxawaayu daayira Ànd Liggéey Serigne Saliou. Yaakaar naa loolu yi tënk na lépp lépp, ndax buñ nee daayira Ànd Liggéey Serigne Saliou rek, bu ko wax sa xel lay dem ci Xelkom. Moo tax taxawaayu daayira bi moom, ku ne xam na ne saa bu Xelkom jubatee rek, dootuñu am benn yitte, dootuñu am benn jëmuwaay bu dul Xelkom. Kon daal wax dëgg na Yàlla, daayira bi moom suñu yitte, suñuy jëmuwaay, suñu lépp mooy fas yéene di teew ci Xelkom ji, fas yéene lépp lu ñu def ci Xelkom ñu def. Loolu daal wax dëgg na Yàlla mooy suñu itte, mooy suñu aajo.
Daayira Ànd Liggéey Serigne Saliou amul bis bu muy def, maa wàcc waayam yëpp Xelkom moo ko tax a jóg.
Waaw, moom wàccuwaayam yëpp Xelkom, amul siyaar, sant, amul màggal, amul dara. Moom Xelkom, bu Xelkom jotee ñu ñëw, bu jeexee ba déwénati ci kàttanu Yàlla.
Daayira bi mën nañoo wax kañ lañ ko sos?
Waaw.
Ban année lañ ko sos?
Daayira bi ñu ngi ko sos le 1er janvier 2023.
2023. Kon boobu ak léegi mi ngi war a toll ci lu war a 3 at ci ren.
Ci 3 at.
Lan nga gisee yokkute gi? Am na yokkute wala gisoo ci lu mel noonu?
Waaw, macha Allah, fi ñu toll wax dëgg na Yàlla yokku na, te ñu ngi ciy gën a am yaakaar bu baax a baax, ndax boo xoolee fi ñu tàmbalee woon ak fi ñu yegg si tey, ku nekk da nga xam ne li ñuy wax ne liggéeyal Serigne Touba amul tànk ginnaaw, ñu ngi koy soog a xam. Ndax it wax dëgg na Yàlla, 1er janvier 2023 bi ñu sosee daayira bi ñëw Xelkom, ku ne xam ne doy na waar lool. Année bi ci topp doy na waar lool, waaye wax dëgg na Yàlla suñu borom dimbal nañu ko, indi nañ fi ñaari oto, indi nañ biis ak yeneen oto. Kon loolu nag ko xam liggéeyal Serigne Touba xam ne mi ngi amuk yokk. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di wax ne nag ñu ngi ci gën a gën a gën a am yaakaar, te di ci woo askan yëpp nag, képp koo xam ne dëkk nga ci diwaan ngir di Serigne Fall, ñu ngi la ciy woo, di la ci tàllal loxo, di wax ne daayira bi ànd liggéeyal Serigne Saliou, liggéeyal Serigne Touba rek moom moo ñu ñor. Di ay ndaw ñoo xam ne ñu ngi ànd ak seen i waajur, ànd ak ñoom ci liggéey bi. Ñoom ñu leen di ñaanal suñu borom dafa leen gudd fan ak wér, yàgg leen fee bàyyi bañ gën ñoo mën a yàgg a taxaw.
Nga xam ne nga ne nga daayira bi 2023 lañ ko sosoon ba 2025. Fan at yu njëkk ya xawoon na métti lool, xawoon na doy waar lool, waaye lépp looy saa booy lu ñuy dem rek, lu ñuy gën di dem rek, yëf yi di gën a mucc ayib. Ba ren bi 2025, kañ ngeen départ Touba?
Fi ñu départ Touba, ñu ngi départ Touba Ndindi Tawfekh, buntu kër Yàlla Ndumbe Ndiaye, ci ginnaaw daara Serigne Amsa Diarra.
Depuis quand ngeen départ Touba, ngeen jóge Touba ñu Xelkom?
Ci départ bi ñu ngi départ le 4.
Le 4.
Le 4 décembre lañ départ à vitesse.
Waaw, ngir fas yéene teel a ñëw, nga xam ne da ngeen mën a xëy rek songu liggéey bi.
Waaw, dañoo fas yéene teel a ñëw démb ci sën bi. Ku ne xam ne ni ndigal li tey la woon, waaye faaw nga ñëw programme say jumtuwaay, boo xëyee mën a nekk ci liggéey bi. Loolu tamit moo taxoon ñu gën a mën a teel a départ.
Yoon bi yomboon?
Waaw, yoon bi yomboon na, jafe na, waaye nag alhamdulilah, suñu borom def na ci tawfeex bu baax a baax. Tey di ñaanal ñëpp suñu borom dindi leen ci jàmm, delloo leen ci jàmm.
Alhamdulilah.
Loolu moom di wax ni tawfeex dëgg la.
Fan kàddu ngay dénk daayira Ànd Liggéey Serigne Saliou, góor ñi ak jigéen ñi?
Waaw, di sant daayira Ànd Liggéey Serigne Saliou bépp nag, di leen gën a soññewaat, di wax ni liggéey bi tàmbaleegu, xaj na it dañuy bëgg a tàmbali, kon nañ ci gën a góorgóorlu, dañ gën cee jàpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, dañ ñëpp bàyyi xel.
Te it ñu ngi sant mboolem góor yàlla yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom depuis bi ñu jàppee Xelcom ji ba léegi amuñu jàmm, ñu ngi toog côté bu ne ña ngi fa daw jëm, wàllum oto yi, wàllum bagage yi, ñu ngi ci test yi, ak soxna yi nga xam ne ñoom it wax dëgg na yàlla ak nekk ay jàmbaar lool, bàyyiwuñ benn yoon, ñoom it sant nañ leen, gërëm leen. Di sant it jëwriñ Bada mi nga xamante ni toujours mu ngi ñuy nemmeeku, du ñu teg loxo fuñ toll, di ko wax ni toog wax dëgg na yàlla amuñu fayam. Waaye tamit di sant Ndindy Média bi nga xam ne moom moo ñëw di ñu toppal liggéey bi, te lépp nag nekk loo xamante ne day wane jëmmi liggéey bi ci rafetal. Di ko ñaanal suñu borom boole ko ci télé yi gën a mag, mu dem ba raw ay TFM, ay 2S, doole Serigne Touba. Ñu ngi ko ñaan ci barke Serigne Saliou Xelcom ji, lépp lu mu bëgg rek yàlla na ko suñu borom.
Te li ma lay wax nii, dama lay laaj li ma lay la ma lay laaj ba noppi wax la surprise boo xam ne nii ci daara ànd liggéey Serigne Saliou lay doon. Te ku bëgg a dugg ci daara bi nooy def?
Waaw, ku bëgg a dugg ci daara bi, bu fekkee da nga ci bëgg a dugg, am nañ ay numéro yoo xam ne dana contact. Ndax bu fekkee da nga bëgg a jokkoo ak jëwriñ bi di Serigne Fallou Cissé, mën nga woote ci 76 591 50 65 wala 77 340 36 11, wala it boo ko bëggee mën nañ laa jox numéro soxna yi nga xam ne fekkee soxna nga, boo wootee dañ la jébal numéro jëwriñ soxna yi nga xam ne boo ñëwee dina teg ci yoon, orienté la ba nga mën a bokk ci liggéey bi.
Jërëjëf. Surprise bi mooy lii ci dañ ko créer seen YouTube daayira ànd liggéey Serigne Saliou. Du jaar Ndindy Média, du jaar fenn, du jaar feneen. Direct lay def ci seen bi ñuy créer daayira ànd liggéey Serigne Saliou.
Macha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah.
Kon naa ne ci ñëpp bàyyi xel te ñëpp jàpp ci ndax liggéey bi gën a mën a yaatu, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf.
Soññil gaa yi ci loolu.
Jërëjëf, incha Allah. Di wax ni daal li nga xam ne mooy seen YouTube daayira ànd liggéey Serigne Saliou, képp koo xamante ni soppam Serigne Saliou wala nga bëgg Serigne Saliou wala nga bëgg Serigne Touba ak kër goo mën a bokk, ñu ngi la ci woo, di la ci tàllal loxo. Di wax ne liggéey bi nag du liggéeyu daayira bi, liggéeyu murid yëpp la. Kon ni ci murid yëpp bàyyi xel, ñu ngi tàllal loxo ñëpp nag, di ñaan suñu borom indi ñu ci jàmm te delloo ñu ci jàmm. Di wax na asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Fall, jërëjëf. Moom moo doon jëruñu góor ñi, doon jëruñu daayira bi. Kàddu yi rafet na lool te tege na. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax taxawaay bi yàgg ci barke Cheikhul Khadim. Daayira ànd liggéey Serigne Saliou, interview daayira ànd liggéey Serigne Saliou, Ibrahima Khalil ci caméra bi. Merci beaucoup. Xelcom 2025, jaa ngeen jëf. Ayca, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax comme nañ leen di ñëwee ci interview bi daayira ànd liggéey Serigne Saliou. Ñooy jëwriñu soxna yi, ñu ngi nii, ñu muy soxna Kiné Seck moom Serigne Saliou. Ñu fas yéene ko dékk suñu micro daayira ànd liggéey Serigne Saliou, fas yéene ci yow yëkkati ay kàddu waxtaan ak moom. Soxna si, ñu ngi leen di bu baax a baax, soxna Kiné moom Serigne Saliou.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ma di ziare bu baax a baax.
Aca, nan nga gisee daayira ànd liggéey Serigne Saliou?
Daayira bi moom gis nga nii la rek. Ànd liggéey Serigne Saliou. Képp koo xamee ni tamit dugg nga ngir liggéeyal Serigne Saliou daal, ñu ànd seeg yow. Xeebuñ kenn tamit. Te tamit ëppal nañ ñëpp suñuy bunt.
Ngeen ñëw Xelcom depuis alxames, lan moo waral teel a ñëw bi?
Waaw, gis nga teel a ñëw yi day tax boo xëyee nga xamee ni nga mën a defar sa dal ba mu baax, xëy nekk si liggéey bi. Ndax teel a ñëw moo gën nekk loo xamee ni daal moo gën, ndaxte boo teelee ñëw di nga mën a fekkante liggéey bi. Boo yéexee ñëw tamit, parce que liñ fiy fekk du bari. Boole nga indi say xéewal ba pare, toogoo fi am kii benn fan wala ñaari fan ñibbi tamit, mooy loolu daal.
Mooy loolu. Loolu moo waral ngeen teel a ñëw, nga xam ne alxames ngeen ñëw, bisu ajuma bi doon liggéey bi. Nga xam ne bi ngeen te ngeen xëy démb ci alxames si teel a ñëw, teel a départ Touba, donte yoon yi xaw na métti, mais nu ngeen dundee coono yi, métti waayu yoon?
Yoon bi moom métti na moom, mais métti bi doo ko gis na, parce que kenn ku si nekk li la ñor, boo si nekkee rek daanaka coono bi doo ko yëg, ndax Sëñ Saaliw moo ñu ko jaral. Amuñu lu dul Sëñ Saaliw. Sëñ Saaliw moo tax ñuy sonn lu nekk, jaral ñu tamit lu ne nag.
Ndeysaan.
Billaay.
Lan ngay wax daayira ànd liggéey Serigne Saliou?
Daara ànd liggéey Sëñ Saaliw daal ñi dañoo takkatoo, àndandoo, nekk benn, di xàccandoo, di doorandoo tamit, ubbil ñëpp suñuy buntu. Képp ko xames ne tamit gis nga liggéey bi, ñoo ngi lay ubbi suñu buntu nga ñëw bokk si te jëm Sëñ Saaliw rek tax. Daara bi moom sàcc yi métti na, méttiwul, ndax tamit képp koo xamees ni liggéey bi jaral na la ko ak lépp lu ñu sa teg rek danga koy tegoo, te xamees ni liggéey Sëñ Saaliw moom lépp lu yomb.
Jërëjëf soxna Kiné Seck moom Serigne Saliou, doon jëwriñu soxna yi, moom lañ doon dékk suñu micro nga daayira ànd liggéey Serigne Saliou. Ayca, di la fàttali nag daayira ànd liggéey Serigne Saliou danañ ko créer seen YouTube ak seen TikTok, incha Allah rabbi. Yéen ñëpp ngeen bàyyi foofu xel, ngeen dem abonné ca te bàyyi ko xel bu baax a baax te di ko topp, ndax liggéeyu daayira ànd liggéey Serigne Saliou yëpp foofu lay daal di yàlla wax leen ko.
Nga xamee ni liggéey daara ànd liggéey Sëñ Saaliw bi dañ ko jaarale YouTube, TikTok, fépp.
Incha Allah.
Tamit ubbil ñëpp suñuy buntu, ndax yii bi mooy jàllale daayira bi.
Xamee si ni képp koo xamee si ni daal yaa ngi gis liggéey bi daal neex la. Ubbil nañ ñëpp suñu bunt. Jëwriñ bi góor bi Fall Cissé la.
Fall Cissé.
Jëwriñ soxna bi soxna ki ne bu xeebul mii la. Maa ngi jégaluwaat bu baax.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na. Daayira Ànd Liggéey Serigne Saliou, Xelcom 2025. Merci beaucoup. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daayira Ànd Liggéey Serigne Saliou, ñu ngi taxaw ak kenn ci membre yi di suñu yaay, yaa Kumba Lay. Ñu fas yéene ko dékk micro daayira Ànd Liggéey Serigne Saliou, ñu fas yéene ko laaj ci daayira bi ak wàccaayu Xelcom bi ak Xelcom édition 2025. Yaay boo, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Di la ziar. Nan nga gisee Xelcom 2025?
Ah, Xelcom bi moom macha Allah. Waaw, suñu liggéey lañ fi indi, liggéey Sëñ Saliou. Ànd ak Pastef, liggéey ngir Yàlla ak Sëñ Saliou. Parce que ñu fi lépp lu ñu fi def daal, lu ñu fi liggéey, Sëñ Saliou fayal ñu bopp ci barke Yonent bi.
Nan nga gisee
Dëgg Yàlla, dal bi moom macha Allah, amul benn jafe-jafe. Lekk nañ ba suur, naan ba man, amuñ benn jafe-jafe. Wax dëgg fa Yàlla, di ñaan rek at yi bëree bëree bëri dund ba suñuy njaboot ak suñuy sët di ko def ci darajay Muhammad. Di sant bu baax nag.
Nan nga gisee daayira bi?
Ah.
Daayira Ànd Liggéey Serigne Saliou, nan nga gisee taxawaay?
Ah, macha Allah moom, wax dëgg Yàlla am nañ Pastef. Ah, wax dëgg fa Yàlla moom, ñëpp a ñëw, ñëpp a teew daal. Wax dëgg fa Yàlla, ñëpp ànd nañ daal di liggéeyal Sëñ Saliou. Wax dëgg fa Yàlla, amuñ benn jafe-jafe. Wax dëgg Yàlla, am nañ ci Pastef nag, waaw.
Lan ngay wax sa moromu doom yi nga xam ne ñu ngi ci biir daayira bi? Ban kàddu nga leen di soññ, kàddu soññ?
Xanaa di leen soññ ñu gën a góorgóorlu rek, ndax dëgg, wax dëgg fa Yàlla, góorgóorlu nañ moom, macha Allah. Waaw, am nañ ci Pastef, am nañ ci yéene, yàlla na ci suñu Borom fekk si. Waaw, yàlla na leen fi Yàlla defal lu kawe seen njort ci barke Yonent bi. Suñu xol sedd na guy nag, ndax amuñu benn problème, jox nañ ñu cër. Wax dëgg fa Yàlla, macha Allah daal. Xanaa di leen ñaanal fan wu gudd ànd ak wér rek ci barke Yonent bi, ndax dëgg Yàlla, ah, gis nañ ñun fi ñu teg.
Alhamdulilah.
Gis nañ fi ñu teg bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñoo ngi leen fasaale rek. Waaw, yal na Yàlla àggal.
Ayca, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf yaa Kumba Lay, jërëjëf ci kàddu yi am solo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na suñu Borom bàyyi ba ci kanam a kanam.
Amiin.
Dogg nga njaboot gi.
Amiin.
Ak mboolem yaay yi nga xam ne amiin.
amiin, amiin waay, Amiin waay.
Ak biir daayira bi yëpp. Ndaw yi nga xam ne ñoo ci nekk, suñu Borom def ay mag, mag ñu am ñam, mag islam.
amiin Amiin.
Barke Seexul Xadiim.
Amiin barke.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaa Kumba Lay, jërëjëf. Waaw, soxna Fatou, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar, di bàyyi nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñu bàyyi xel. Asalaamaaleykum. Bisimilah.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, sëñ Xalil. Di la laaj mbaa yaa ngi si jàmm.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ayca, daayira Ànd Liggéey Serigne Saliou bii di première fois mu ñëw ci Xelcom, nan nga gisee wàccaay weeg ak taxawaay bi daayira Ànd Liggéey Serigne Saliou am ci Xelcom bi?
Waaw, wàccaay bi am na solo. Taxawaay bi ci ndaw yi def tamit am na solo. Muy ndaw yoo xam ne danoo booloo, takkatoo di liggéey ngir jëmm Yàlla ak Serigne Touba, di liggéeyal Serigne Saliou Mbacke. Xam ne ñu bari si jataay bi fekk wuñu ay jamonoom, waaye topp nañ si mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo ko toppoon ba jaar ci seeni tànk ba nekk ci liggéey bi daal. Ñi ngi jéem nag di rafetal, di góorgóorlu. Ñu bëgg ñëpp di ñu ñaanal te di ñu bàyyi xel ba fi ñu bëgg a egg ñu egg fa ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Wax dëgg Yàlla am kontaan nañ, sant nañ Yàlla bu baax tamit, macha Allah.
Lan nga wax ci daayira bi?
Daayira bi, waa daayira bi xanaa ñu leen di wax ñu gën a góorgóorlu, gën a takkaat laxasaay yi, gën a pëseefu, gën a bennoo, ñu gën a bëggante ci suñu biir tamit. Surtout loolu am na ci solo, ndax ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg, ñuy xàccandoo di dóorandoo, di yëgoo tamit ci lépp. Suñu ko defee rek, yaakaar naa li ñu bëgg dinañ ko am. Waaw.
Ñëw Xelcom yomb na?
Ah.
Ñëw Xelcom yomb na?
Ñëw Xelcom yomb na, yombul, ndax liggéeyal waaju baax du lu yomb. Jom moo koy def ak fit ak fulla ak fayda ak pëseefu ak nangoo jël sa alal di ci def, te xam ne lu baax moom yombul, ku la ko yombalal rek moo la lor.
Daayira bokk ci yomb na wala yombul?
Daayira bi bokk ci tamit comme noonu rek, yomb na, yombul.
Yomb na, yombul.
Ndax boo ñëwee di bokk, dinañ la tegal suñuy sart daayira. Su fekkee arrange na la, nga ñëw ñu ànd bokk liggéey bi. Bu fekkee arrangé wu la tamit, ñu sant Yàlla rek.
Ku jóg daal ngir liggéey Serigne Saliou daal, daayira Ànd Liggéey Serigne Saliou ubbil na la ay buntam.
Waaw.
Waaye ci kaw sart yi nga xam ne foo ci nga war a jaar.
Waaw, képp koo xam ne daal jug nga ngir bokk suñu daayira bi, ñu ngi lay tàllal loxo ak koo mën a doon ak koo mën a bokk. Amuñu ci xaaj, amuñu ci xeet seet, ndax ñun Sëñ Saliou rek moo nu ñor te moom la ñuy liggéeyal. Moo tax ñu wàcc suñu lal yi, génn suñu kër yi, boot suñu saag yi, Ñëw def sunuy baas ci àll bi, di fi yendu ak di fanaan, fas yéenee liggéey ngir jariñu. Waaw, noonu daal la affaire bi demee.
Jërëjëf. Jërëjëf. Xelcom, tey ji ci àjjuma gi moo doonoon liggéey bi. Alxames lañ fi ñëwoon, ànd liggéey Serigne Saliou, di ay ndaw yu sawar comme ni ma koy waxee saa su nekk. Ñu ngi taxaw ak kenn ci soxna yi bokk ci membre daayira ànd liggéey Serigne Saliou, ñu koy wax soxna Jaara Seck moom Serigne Saliou. Soxna Jaara, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Ñu ngi lay fay di la ziar.
Tey ñu ngi fii ci Xelcom, di ànd ci daayira ànd liggéey Serigne Saliou. Nan nga gisee taxawaay bi?
Taxawaay bi moom rafet na trop, macha Allah. Di ci am mbégte, kontaan bu baax a baax. Di sant Sëñ Saliou.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla lépp luñ fi def rek, Sëñ Saliou fayal ñu ko, defal ñu ko ay xéwal bu bëri. Kontaan nañ trop ci taxawaay bi. Yal nañ Sëñ Saliou Mbacke fay.
Amiin. Daayira bi yomb na pour mu ñëw Xelcom wala yombul?
Daayira bi jafe, yomb na, yombul.
Yomb na, yombul. Kañ ngeen fi ñëw?
Ñun ñu ngi fi ñëw depuis ma xool démb.
Guddi àjjuma.
Guddi àjjuma.
Moom lañ fi ñëw. Daayira bi ndax bokk ci yomb na wala yombul?
Daayira bi yomb na, yombul, jafewul la bokk. Boo jaaree ci yoon bi rek.
Di nga bokk.
Di nga ci bokk.
Di nga ci bokk. Nga xam ne keroog alxames ngeen ñëw, ànd ci taxawaay bu am solo, ndax ki nga xam ne bëgg nañoo bokk ci daayira bi, bu ñëwee dafa am fu muy jaar, da ngeen am sart yu ngeen ko tegal, wala day ñëw rek dugg ci biir daayira bi?
Waaw, dañ ñëwee am sart yu ñu koy tegal, mu jaar si ba mën a bokk ci liggéey bi. Incha Allah, day jaar ci jëwriñ ñi rek.
Yan soññ, yan kàddu soññ ngay yëkkati jëmale ko ci daayira bi?
Xanaa ñu góorgóorlu bu baax. Te xam ne liggéey waaju baax moom yombul. Ñu xam bu baax li ñu indi fii, ñu nekk si. Ñu góorgóorlu bu baax daal. Xam ne Sëñ Saliou moom loo ko defal lu nekk mu fay la ko. Danga koy defal benn mu fay la fukk. Ñu góorgóorlu bu baax si liggéey bi, jàpp ko. Xam ne liggéeyal Sëñ Saliou yombul. Liggéey Sëñ Tuubaa am na tànk kanam mais amul tànk ginnaaw. Di sant bu baax waa daayira bi yëpp. Kontaan nañ trop.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Maam Jaara Seck moom Serigne Saliou. Moom lañ taxawoon mu doon yëkkatee kàddu soññe jëmale ko ci daayira bi Xelcom 2025, daayira ànd liggéey Serigne Saliou. Jaa ngeen jëf. Ayca, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw ba ñu jógee ci soxna Fatou, ñu ngi nii taxaw ak soxna Mati Lay, bokk ci membre daayira ànd liggéey Serigne Saliou, doon jigéen, doon jàmbaar lool tubarkalla, ñëw ci Xelcom édition 2025. Soxna Mati, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay ziare sëñ Xalil. Di la ziare bu baax, di la jaajëfal.
Jërëjëf.
Ci teew bi ñu teew fii, di ñëw di liggéeyal Sëñ Saliou.
Lan nga gis ci Xelcom 2025, daayira ànd liggéey Serigne Saliou?
Waaw, Xelcom 2025 moom taxawaay bi ma fi gis rafet na lool, macha Allah. Ndax Baay Faal yi ak Yaay Faal yi taxaw nañ taxaw bu am solo, nekk ci liggéey bi, dajaloo doon benn. Te lii mooy liggéey. Te ay ndaw bu naandee dañuy booloo nekk benn.
Nekk benn.
Jàpp si liggéey bi ba ku leen gis da leen di naw. Ndax liggéey bi bu rafetee rek, keneen ku ci bëgg a bokk rek, Bu gisee taxawaay bi day ñëw bëgg a bokk.
Dana ci bokk. Daayira bi yomb na wala yombul? Bu war a préparé wu Xelcom ak yeneen ak yeneen, réunion yeeg dem daayira yeeg, yomb na?
Non, yomb na, yombut, ndax préparation bi, xam nga, nga jógee dëkk ak dëkk ñëw fii, bàyyi yu bari, bàyyi sa liggéey, bàyyi yëpp ñëw, loolu yombut. Te am na ñoo xam ne bëgg nañ ko mais mënuñu koo am.
Mënuñu ko am.
Comme ñun buñ ko amee kon nañ ci sant Yàlla, di sant Sëñ Saliou.
Jërëjëf ci kàddu yi. Lan ngay wax sa mbokk soxna yi ci daayira bi?
Xanaa di leen wax ñu gën a góorgóorlu, gën a takku taxaw liggéey, tey bàyyi surtout bàyyi xel colin yi, ndax da ciy am solo. Ndax soxna bu solo solu soxna rek, soxna bu ñëw bëgg a bokk si daayira bi, gis ni muy solo ak ni muy taxawoo, da koy naw ndax bëgg ci, ndax dugg ci. Mais boo de amee benn melokaan woo xam ni dëppoowut ak melokaanu daayira bi, ku la gis tamit danaan daayira bi duma ci sawar, ndax ñi ni solo yooyu.
Waaw, kon taxawaay boobu daal am na solo ci soxna yi.
Am na ci solo.
Ak góor Yàlla yi.
Ak góor Yàlla.
Incha Allah. Ay ca kon jërëjëf soxna Mati moom Serigne Saliou.
Jërëjëf.
Jërëjëf, Xelcom 2025. Merci beaucoup. Ay ca salaamaaleykum, salaamaaleykum, nuyu nañ leen, siyaar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax. Ñu taxaw ak kenn koo xam ne tubarkàlla bokk na ci daayira ànd liggéey Serigne Saliou, ñu koy wax Fallou Thioune. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu, di leen siyaar bu baax a baax.
Delloo ziar bi.
Lan nga gis ci Xelcom 2025 ak daayira ànd liggéey Serigne Saliou?
Ah, Xelcom de, macha Allah. Gis nañ ni saa suñu at, gis nañ ne at bi ñu weesee, saa su beneen at bi ñëwee rek day am avancement. Moo xam ci bâche yeeg yëpp. Waaw, saa suñuy gën a kii rek, gën a ñëw, at bi ñu gën a ñëw rek, bâche bi affaire bi gën a yokk quoi.
Gën a yokk, waaw.
Da nga xam ne liggéey bi, waaw, liggéey waa ji baax rek moom.
Ndeysaan. Lan nga gis ci mbooloo bi, maanaam takku gi daayira bi takku, Nga xam ne sax Xelcom rek ñu dajaloo ñoom ñëpp nekk benn ñëw ci liggéey.
Waaw, loolu ñu am na lu ñu bëgg quoi, am na lu ñu bëgg. Ndax sa at moom, waaw, maam day gën a yéeme.
Day gën a yéeme.
Day gën a yéeme, daañu waa jàmbaar, daa jàmbaar dëgg la.
Alhamdulilah. Alhamdulilah, jërëjëf. Gis nañ la nga nekk ci waar bi, maa la dagg pour nga ñëw sànni say kaddu ci daayira waxi ak daayira ak liggéey Serigne Saliou bi. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal jàmm ak tawfiix, barke Seexul Xadim. Yaa ngi jóge ba Ndakaaru.
Waaw.
Kañ nga jóge Ndakaaru?
Ginnaaw bi bërki dem.
Dëgg barki dem, ndax Xelcom ji rek.
Waaw.
Ndeysaan, Serigne Saliou ko jar.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Modou Fadel Thioune. Jërëjëf, merci beaucoup. Ñu taxaw ak kenn ci membre yi ñu koy wax Baye Modou Diakhaté. Modou Diakhaté, ñu nuyu la, ziar la bu baax a baax.
Ibrahima.
Lan nga gis ci Xelcom ji?
Ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax. Di rafetlu kàddu yi fi jot a jaar. Di wax ne liggéey bi moom amul yaafuus, ndax liggéey Serigne Saliou ku toll ne Serigne Saliou bu wootee, ñëpp fu ne, maanaam dëkk bu nekk kenn du fa bàyyi ko. Buñ ñëwee nag, kon dañoo war a ñëw def li nga xam ne mooy farata bi ak liggéey bi, ndax lépp luñ ci def moom, Serigne Saliou danañu ko fay. Kon nag waruñoo yaafuus, ndax bu ay ndaw Serigne Saliou dañoo war a ànd maa ko doon benn, ñëpp bañ a tasaaroo. Bu ñëwee liggéey Serigne Saliou, di si xaar ak pay, ndax man jàpp naa ne liggéey bi nii du tey doog ñu koy woote, ay at at la. Kon nag wax dëgg Yàlla, ñun ñi nga xam ne ñu ci doog a ñëw, dañ cee gën a war a fas jom ba nga xam ne ñi nga xam ñoo ci daal njëkk a ñëw, ñu gën leen ci ëpp jom. Bu ko defee sëriñ bi, baala sëriñ bi xolam sedd lool.
Lan nga mën a wax ci daayira ànd liggéey Serigne Saliou?
Ci daayira bi maa ngi rafetlu bu baax, maa ngi rafetlu bu baax taxawaay bi, di rafetlu maanaam jëwriñ yi, si ku ci mel ne si Ibrahima, si ku ci mel ne si Masamba ak Alaaji Fallou Gala Cissé ak ci soxna yi.
Soxna yi.
Ñu ngi leen di rafetlu bu baax baax ci seen liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, taxaw nañu xale yi.
Jërëjëf.
Te tamit yërëm nañ leen.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla tamit lépp daal ñu ngi koy def ci sutura ak dal ak kii.
Jërëjëf.
Kon nag boo ko defee, maanaam dañoo war a gën a góorgóorlu. Nga xam ne ñoom bu ñu leen gisatut, xam nañ am na ñu daan jiital. Bu ñu demee ba xam ne gisatuñ leen nag, dañoo war a fas jom, def na comme ñoom. Bu ko defee maanaam ku ñëw rek fekk ñu fi.
Incha Allah, jërëjëf.
Di ñaanal bu baax baax yow mi nga xam ne yaay Camara Ibrahima Khalil.
Jërëjëf.
Di la ñaanal bu baax.
Jërëjëf.
Ñaanal la déwén nga bokk ci camara yu cameraman yu mag yi.
Jërëjëf.
Barke Serigne Saliou.
Jërëjëf sëñ Fall, sëñ Baye Modou Diakhaté, jërëjëf. Kàddu yi am na solo lool. Yàlla ñu ko Yàlla defal ñu fekk at yu bëree bëri. Barke Borom Tuubaa. Daayira ànd liggéey Serigne Saliou jàngin.
Ñu fas yéene jàkkaarloog ñenn ci jëwriñ yi nga xam ne ngànk nañ ci liggéey bi nga xam ne moo nekk fii ci daayira ànd liggéey Serigne Saliou. Ñu koy wax Serigne Bàcc Diop, Bàcc Massamba Diop Lassane Ba ak Serigne Ngagne Demba Baye Fall. Bàcc, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, ñu bàyyi la nga nuyu ak ñu seetaan.
Ok, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Seex Sëriñ Muntaxa Mbàkke al Basir, di ñaan saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko, di siyaar bu baax Sëriñ Amdi Xadi Fall, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool, may ko wér, moom njabootu Maam Seex Ibra Fall gépp. Waaw, di sant mbooloo bi yëpp, di leen gërëm. Asalaamaaleykum mbokk yi.
Jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu. Micro bi takk ko ci sa mbubb mu lu vert bi, mu xaw a jàkkaarloo gémmiñ gi tuuti, daa xaw a tëdd. Ok, jërëjëf ci kàddu ya nuyoo bu am solo boobu. Sëñ Bàcci, Xelcom 2025, daayira ànd liggéey Serigne Saliou, ban taxawaay ngeen ci am?
Waaw, Xelcom 2025, ànd liggéey Serigne Saliou, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax ñu may ñu fekkee ko ren, ndax comme niñ ko daan defee daaw rek lañ ko defee ren. Waaw, lu ci yokkut wàññeeku. Waaw, li ñuy wax ci liggéeyal Serigne Touba rek lañ koy defee. Saa su nekk dañuy yokk rek, waaye duñ dellu ginnaaw. Waaw, lu mu métti métti lu nekk rek, mbooloo mi ñu ngi ci suñ ginnaaw, ñi ngi góorgóorlu, ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan. Lépp loo xamante ne si ne liggéey bi laaj na ko rek, ñu ngi koy def. Waaw, Xelcom 2025 moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci sant bu baax sëriñ bi, yëg nañ ci yokkute bu baax a baax ak ndimbal. Waaw, loolu moom yëg nañ ko ci bu baax a baax, di ñaan saa borom mu dolli ñu, yokk ñu te yokk mbooloo mi bu baax a baax, yokk seen i wërsëg, yokk xéewal yi, yokk lépp rek, bàkki Seexul Xadiim.
Jërëjëf. Yow sëñ Massamba, ban poste nga nekkoon ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi?
Waaw, man ci kii bi, ci Xelcom ji ren, maa nekkoon ci wàllum oto yeeg ya ca aju. Bi ma ñëwee tamit, ñu féetale ma ci wàllu waañ bi.
Waañ bi.
Waaw, ma nekkoon ci wàllu organisé beeg yu xeetoog yooyu yëpp rek.
Bi tegoon ko ci sama loxo booba léegi ci la nekk di nab nabi di ci góorgóorlu, waaye ñu ngi ci sant suñu borom bu baax a baax a baax, ndax liggéey bi li ci ëppoon mën naa ne daanaka jàll, li des lu tuuti la rek ñu finaliser, ñu jàll ci leneen bu déwén ci kàttanu saa borom.
Ndax wutum oto yi yomboon na wala yombul?
Waaw, wutum oto yi moom wax dëgg suñu borom yomb, lu jafe la. Waaw, ndax Xelcom ji moom bu xasee ba ñëw daanaka ñëpp dañuy bëgg a dem, murit yëpp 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 dañuy àndandoo bëgg a dem. Moo tax am oto moom day jafe lool lool lool.
Day jafe lool.
Waaye nag saa borom defal nañu ci xéwal ba.
Alhamdulilah.
Liñ ci doon séntu daal suñu borom defal nañu ci lu kawe njort.
Alhamdulilah.
Waaw kay, loolu moom
Jërëjëf. Lan ngay def kàddu yooyu soñño waa daayira bi?
Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan di wax nit ñi ñu gën a góorgóorlu, nga xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom yomb. Mën a dagg say yitte def ci àll bi lu mat 2 fan ba 3 fan, loolu yombul. Loolu lépp lu la ko yàqal lu nekk da nga ko war a daw, muy lu mu mën di doon. Waaw, boo xasee ba ñëw Xelcom da nga war a xam li nga xamante ne si moo lay li la yëkkati, maanaam da nga ko war a xam, muy tool yi. Bu laajee bàcc nga bàcc, bu laajee jëri nga jëri, bu roñ ngooñ desee nga roñ ngooñ, soo paree takkaat say tabarte dellu ba ëllëg. Te sàmmonteeg war may dëkk bi ci gépp fan, di sellal saw nekkin, sellal say jëfin, say waxin, saw doxin, sa digganteeg nit ñi, sa digganteeg sa borom. Lépp loo xamante ne si ne sa borom bëggu ko, da nga ko war a moytu. Na nga koy moytoo sa kër, noonu nga koy moytoo fii. Lépp loo xamante ne si ne buñ la ko defee mu metti la it, yow waroo koo def kenn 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 kenn. Waaw, loolu daal laa amoon ci loo xamante ne dinaa ko dénk nit ñi pour que ñu gën a wër maalaat bërëb bii, te xam ne bërëb bii borom def ko woon ngir commerce, def ko woon ngir wutu alal, daf ko defoon ngir tàggat jaami suñ borom, daf ko defoon ngir ñu fi jaamu suñ borom. Loolu rek moo taxoon sëriñ bi sàkk. Kon buñ fi ñëwee ñun comportement yooyu lañ ko war a indi, ñi mën a julli ji julli, ñi mën a woor di woor, ñi mën a def leneen di def leneen, ñu àndandoo songu liggéey bi, góorgóorlu, wàññi wax ji te yokku jëf. Loolu nag na ci gaa yi góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Waaw kay.
Jërëjëf Bàcc Massamba, moom mi nga xam ne tubarkàlla ñu ngi fi ci daara ànd liggéey Serigne Saliou, ñu dénkoon ko poste bi nga xam ne mooy wàllum oto bi, mu ñëw fii ci ba ci dëkk bi di Xelcom, mun ñu fettale ko foofu ci waañ ba. Moom lañ dénkoon micro daayira ànd liggéey Serigne Saliou. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Mu taxaw la nag Ngagne Demba Baye Fall. Ngagne Demba, yëg say kàddu. Ayca, kon nag ñu ngi leen sant di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm ju bëri, barke Seexul Xadim. Xelcom 2025, daayira ànd liggéey Serigne Saliou, jërë ngeen jëf.
Yéen a ngi dem Xelkom, tooli maam Saaliwu Mbàkke. Yal na leen Yàlla teg si yoonu jàmm, yàlla na ngeen fa jële xel ak koom ak loo mën di dugg muy dem Xelkom. Lépp lum daw, yàlla na la ko suñ borom bindal ay tiyaaba. Xelkom daaray maam Saaliwu Mbàkke la.